جواني لغير دارين يجلباني.
Jant bi FM.
وجميع المسلمين درا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki déglukat yi, ñoo ngi leen di nuyu fii ci rajo Jant bi lëkkaloo ak Ceeñeeram ca Ndakaaru, di jiital ci nuyoo bi sunu sang Seydil Muxtaar, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Sunu yeneen sang yi ci dëkk bi, macha allahu, ñoo ngi leen di ñaanal sunu borom tëbb leen ci leeru mag ñi, di leen siyaare ñoom ñëpp, ku ci nekk siyaar bu yàlloo ak jëmbam. Seen émission Al Ilm wal Amal moo dellu si ci rajo Jant bi lëkkaloo ak Ceeñeeram ca Ndakaaru. Dañu baaxoo koo def ak yéen ci ajjuma ju ne bu 10 waxtu jotee ba 11 waxtu tegal fanweeri minute. Ci xarala gi sëñ Alxaaji Siise mi ngeen fi miin moo fi féete, ci waxukaay gi seen mbokk Sëriñ Mbàkke Muhammad Dem. Incha allahu ni nu ko baaxoo defee rek ne lan koy doxaleeti. Bu nu demee luy toll ak waxtu ci kanam, danañu ubbi antenne bi ngir ku bëgg a dugg. Bu boobaa ci numéro bi ngeen miin rek lay doone, muy 88 628 13 37, muy serveur vocal bi 88 628 13 37, waaye loola ca kanam lay doon. Tey nag nu ñëw ci kàttanu sunu boroom di fàttali lu benn jaamu Yàlla waru koo fàtte, rawatina ab jullit. Danañu sopp lool ci ki nga xam ne mooy ki gëm Yàlla, doonte ñépp la concerné, waaye ki gëm Yàlla moo tax nuy wax nun. Ki gëm Yàlla moo xam diine ju mën a ne na nekk rek, ku gëm ne Yàlla am na. Te daf noo sàkk indi nu fii, suñ dund gi am fu mu dale am fu mu yem, te li ñu fiy def lépp ci biir dund gi am ci loo xam ne da koy dana ci àtte bu ëllëgee. Képp ku gëm loolu rek am na noo war a doxee, am na yoo war a tënku, waaye am na bis boo war di bàyyi xel, muy bis bi ngay jóge ci dund gu suufe gi di dem ca dund ga ne ci diggante ñaari dund yi. Ndax manes naa def doomu aadama ay jaar-jaaram muy ñett: dunduk àdduna gi ak gu diggu gi muy dunduk barsaq ga, ak gannaaw bu Yàlla àttee jaam ñi ba noppi ba ku ne dugg fa ngay dugg. Waaye dund gi nga xam ne mooy gu njëkk nga xam ne fi la ñuy fàggoo jëf yi, faw nit ki da koy jeexal. Bu koy jeexal it ci lu ñuy wax dee lay jaare. Lu ñuy wax dee mooy tëj dundu nit fii ci kaw suuf. Kon muy bis boo xam ne bis la bu mat a bàyyi xel ci ñëpp, ndax ñëpp a koy def, waaye nag rawatina ci ku gëm Yàlla, rawatina ci ku gëm Yàlla. Muy bis bu jar waajal, muy bis bu jar di bàyyi xel, muy bis bu jar di fàggu, te it di ko séentu foo toll. Te muy bis boo xam ne ku ca toll néewaana boo mën a lay sa bopp dara. Lépp luñ lay defal dañ koy defal, loo soxla dañ la koy defal, lépp lu sa mbir laaj Ay nit a cay taxaw, ay nit a cay jóg, waaye yow dootoo man dara, dootoo man dara. Day laaj ñu lay toppatoo. Toppatoo boobu nag moom laa bëggoon nu waxtaan ci. Gannaaw day bis boo xam ne ku ne am nga ci sa wàll. Li ma koy faral di wax, bis moom benn rek lay doon. Mboolem li ñuy tudd ay bis duy bis. Léegi-léeg nga gis kuy woote bis ne mooy sama bis, ku ci ñëw danaa xam ne fonk nga ma, waaye ku ci ñëwut dootuma la bàyyi xel. Waaye bis bi ñëw ak ñëwaat du bis, bis benn lay doon, bis benn képp lay doon. Mooy bis bi ngay jóge ci dund gu suufe gi di dem feneen fu sun boroom ma nga fay dajale jaam ñi pour ñu xaarante fa ba bu ëllëgee mu àtte leen. Ku nekk nag doog a dem ci sa kër gu mujj, sa kër gu mujj. Moom dee moomu Seydina Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi mi nga xam ne mooy sëriñu sëriñ yi, gannaaw bu Seydina Jibril nekkee sëriñam, sun borom daan ko yebal ci moom mu di ko xamal lam war a xam. Moom tudde na dee màbbkatu bànneex yi, màbbkatu bànneex yi. Nee na na ngeen baril lu ngeen di fàttali ko màbbkati bànneex yi. Aksiru min zikri haadimi lazzaati. Yonente bi moo ko wax salawaatullahi wasalaamu alayhi, na ngeen baril lu ngeen di fàttali ko màbbkatu bànneex yi. Dee mooy màbb bànneex yi, aha, mooy màbb it naqar yi. Kon mooy mujjug lépp lu neex, waaye mooy mujjug lépp lu naqari. Ci beneen waxin nee na na ngeen baril lu ngeen di fàttaliku dee, ndax su ngeen ko fàttalikoo ci jamono yu neex, dana tax ngeen xam ne neex-neex boobu kat mat naa bàyyi xel ndax du wëy. Waaye bu ngeen ko fàttalikoo ci jamonoy xat-xat, dana tax xat-xat ya mujj yaatu, ndax da ngeen xam ne du wëy. Kon moom fàttaliku gi njariñ rekk la. Kon fu nit ki mën di toll ci jamono yu neex, ci jamono yu jafe, bu fàttalikoo dee dana ko dimbale ca jamono yooya. Ndax bu fekkee da ko nekk ci, da ko fekk ci neex-neex, dana ko tere bew. Waaye bu ko fekkee ci xat-xat, dana tax mu xam ne lu mu xat-xat, lu mu metti metti, day mujj jàll. Aksiru zikral mawti fa innakum in zakartumuhu fi ghinan kaddarahu alaykum wa in zakartumuhu fi dayqin wassaahu alaykum. Salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Dem na ba moom yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam dem na ba def nit ñuy ñaari xaab, ñuy ñaari groupe, ñu am xel, ñu intelligent, ñu yew, waaye ñu gàtt xel, ñoo xam ne amuñu dara ci xel. Dofe laay bañ a wax. Ñaari groupe yooyu nee na ñi nga xam ne dañoo am xel, ñi am xel mooy ñi nga xam ne fu nu toll dañuy xam ne lii nu nekk du wëy, du wëy. Waaye ñi amul xel mooy ña nga xam ne luñ nekk defe na loolu du jàll, luñ nekk defe ne loolu du jàll. Nee na atadruna ayu naasi akyasu wa ahzamu, ndax xam ngeen kan moo gën a ñaw, kan moo gën a muus, ku gën a yeewu ci nit ñi ak ku gën a dogu? Mu mel dañ ko ne déedéet. Mu ne leen ki gën a dogu ci yéen, astafurlaa, ki gën a ñaw ci yéen mooy kiy fàttaliku dee fu mu toll. Akyasuhum aktharuhum dhikran lil mawti wa ahzamuhum aktharuhum isticdaadan lahu. Ki gën a muus ci yéen mooy ki xelam di nekk fu mu toll di fàttaliku dee, ndax kooka dara du ko fàbbi. Waaye ki gën a amuk dogu ci yéen mooy ki koy waajal. Gis nga, ki koy waajal, fàttaliku ko, waaye doyut, nga di ko waajal, nga di ko waajal. Ñu ne ko naka, ci naka, ci naka, maanaam ci waajal ko ci naka? Xaalu ya rasulallah wa ma alaamatu dalika? Xaala attajaafi an daari alxurur wal inaaba ila daari alxulud. Nee na ki koy fàttaliku te di ko waajal mooy ki nga xam ne day dëddu adduna ji, adduna kërug wor gi, kërug woru gi, da koy dëddu. Dafay wut rek li mënta ñàkk, waaye du fi ŋànk ci dara, du ci bóof ci dara, du ci def dara ci àdduna lenn malik yawmi diin. Da ciy fàggu rek lu mu dunde, lu mu fàggoo ëllëg, waaye day bàyyi xel kër ga nga xam ne lu fa waaye yóbbu du fa doy.
Boo seetee it Luqmaan alayhi salaam ba muy dénk doom ja, boole woon na ci ne ko bul yeexit, bul gaawal di tuub, tuub bu ko yeexe, bu ko xaaree ëllëg, ndax dee dalay bett. Laa tuaxiri tawba ila gadin fa inna al mawta yaatiika baxtatan. Loolu la yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam, Luqmaan, astafurlah, loolu la Luqmaan, Sayidna Luqmaan alayhi salaam dénkoon doom ja. Loolu la dénkoon doom ja. Lépp ci fàttaliku dee ak waajal ko. Sahaaba yi bu màgg bu tudd Abdullah Ibnu Omar nee na dégg naa yonent bi salawaatullahi wasalaamu alayhi muy wax naan na nga jàppe sa adduna ba mel ni ku fi dul jóg, waaye na nga waajal ëllëg ba mel ni kuy dem tey tey tey. Na nga waajal ëllëg ba mel ni kuy dem tey, ku fi dul yendu, waaye na nga fàggu adduna ba li nga fiy soxla lépp lépp nga bañ koo wékk ci kenn, te wékk ko ci sa góorgóor, ci sa ñaqu jë. Noonu la jullit war a dunde. I'mal li dunyaaka ka annaka ta'iishu abada wa amal li axiratika ka annaka tamutu xada. Kon ab jullit daa war a digg doomu. Yonente bi waxoon na salawatullahi wasalaamu alayhi, xayrul umuri awsatuha, xayrul umuri awsatuha. Jullit warta sàggane addunaam, waaye waru koo def muy malik yawmi diini, ndax adduna boo ko defee muy sa lépp da ngay fàtte ëllëg. Da ngaa war a fàggu fii ba li ngay soxla lépp nga amee ko ci sa ñaqu jë ba doo sukkandiku ci kenn, waaye ngay bàyyi xel ne fii kër la gu ñuy jaar di jàll. Loolu la ñu baax ñëpp dénkaane. Kon dañuy dellu ca la yonente bi waxoon, def nit ñu ñaari groupe: groupe bu am xel, groupe bu yewwu, ak groupe boo xam ne amuñu xel, dañu fee ne rek, ñoom amuñu xel, xalaatuñu dara, ñoom daal dañoo féex, yaakaar nañ ne daal ah jeex na jeex na. Ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne ñoom dañ naan faax rek toog, waaye ñi am xel mooy ñi nga xam ne xam nañ ne fii fu ñuy jaar jàll du wëy, loo fi man di nekke ci ab nett lay mujj. Kon dee ngi noonu, fàttaliku ko lu mat di def la, waaye di ko waajal, di waajalaale ëllëgit lu mat a def la. Kon waxtaanu tey bi loolu lañ ko doon laltaaye. Ñi ngi ci bëgg waxtaane ku dem ba nekk ci sukuraat, lan ngay xaar ci nit ñi? Ku dem ba toll foofu nga xam ne mënalatoo sa bopp dara, dañ lay defal lépp, dañ lay làddanti, yan ngay xaar ci nit ñi? Ak boo faatoo ba noppi, yan ngay xaar ci nit ñi? Maa yufalu lil muslimi al maridi marad al mawti wa fi xaali sakra wa baada mawtihi. Yooyu yépp sunu waxtaan dina màcc jëm ci yooyu. Dund gi nee naa faaw ci dee lay mujj. Dee léegi-léegi wopp dana ko jiitu, waaye léegi-léegi dee day ñëw rek, wopp du fa fekk wopp, kenn du yëg, day jekki-jekki rek mu ñëw. Waaye lu ci mën di xew daal, ya ci ëpp mën naa jaare ci wopp ak wéradi. Kon jullit bi bu wéradee war naa faju ji, ndax yonent bi nee na wopp yépp am na lu koy faj ba mu des woppi ndee. Da koy faj, xam nga man nga ca at, man ngaa tëb tëb dal ca, man ngaa wër ba sonn, man nga caa bañ a dal. Bu ko defee, bu fekkee dajante naag wopp ja du julay reyit, mën naa yàgg ak yow. Waaye bu fekkee jalay yóbbu la moom, jalay jël si la moom, dara du ko faj. Loolu la yonente bi wax, nee na wopp yépp am na lu leen di faj ba mu des wopp ji lay jël si. Wopp ji lay jël si, nit day dem ba yegg wopp yegg ak moom foo xam ne dañuy ñaaw njort ci moom. Ni ma koy faral di waxe, wopp dana yegg foo xam ne Yàllaa des ci ñëpp, waaye kookoo raw ki wopp ji dem ba yegg ak moom foofu. Kon am na màndarga yoo xam ne ci la nii ñaawe njort ci wopp, maanaam ci jarak. Jarak mooy ki wopp day dem ba ñaaw njort ci moom, nga xam ne ñi yàgg a gis jarak Ñi amul seetlu danañ ragal woppam ji, danañ ragal ne mën na cee bañ a jóg, wala bu ci jógee it mën na fay jóge di nekk ku ñuy dimbale ak a toppatoo, waaye mën na caa bañ a jóge sax far. Yooyu màndarga yu bari la, waaye danaa ci jël ñetti màndarga yoo xam ne fuñ ko seetloo ci jarag war nañoo ñaaw njort ci moom, war nañoo daa di taxawal bépp jëflante boo xam ne doon na ko def, war nañoo daa di yëgal mbiram képp koo xam ne bëgg nañ mu yëg ko, képp koo xam ne bëgg nañ mu yëg mbiram war nañ ko teel a yëgal. Ba ci njëkk mooy maanaam boli gi nga xam ne ci la ñam bi di jaare bu demee ba tëju, ak boli bu demee ba tëju nga xam ne loo sol boroom du jàll. Loolu benn màndarga lay ci màndarga yi nga xam ne ku wopp ba yegg foofu lu ñu la sol du jàll, day tuuruwaat, léeg-léeg mu génn ca bakkan ya wala mu génnewaat ci gémmiñ gi tuuru. Ku yegg foofu ña ci ëpp mën nañoo bañ a jóg. Ku yegg foofu jógit nag kii maanul Yàlla ngay doon, waaye ñaare wopp bu yeggee ak yow ba tëj sëg boli dara mënatu la jàll, la ci gën a bari woppi ndee lay doon. Ñaareel ba muy la tëj boli ga it dana tëj kàddu ya, dootul mën a wax. Bu dee jéem a waxit wax ja mën naa ne ñu bari duñ ko dégg, xanaa ku miin lool ay waxam mën nañ ko bañ a dégg sax nag, ndax dootul doon ay kàddu, ay mouvement lay doon rek yuy xewal ay baat, waaye du doon kàddu yuñ mën a dégg. Kon la tëj boli ga mooy téye kàddu ya ba dootul mën a wax. Muy ñaareelu màndarga yi nga xam ne bu ñu ko seetloo ci wopp, bu ñu ko seetloo ci jarag, mën nañoo jàpp ne Yàllaa def ci ñëpp, waaye kookaa ca raw, mën nañoo ñaaw njort ca moom. Ñetteel bi muy doomu aadama ci tànkam, ci ndëggu bi. Ñaare boo seetee ndëggul nit ki, boo maasale woon suuf ba maasaloo nga teg ci sa tànk, boo yëkkatee digg tànk ba du laal suuf, diggub ndëggu foo ko fekk day xóot. Waaye wopp dana yegg foo xam ne bu boroom nëratu la jóg, foofu xóotoon day fees ba maasaloog fi ci des. Kon loolu it màndarga la moo xam ne ñaare ku ko yàgg a gis fu mu seetee jarag joo xam ne am na ca sañ-sañ, dana xool foofa, dana xool ndëggu la, dana xool suuf tànk ba. Bu fekkee ku nërta jóg la, ndëggu la boo ko xoolee day fees dell, boo ko tegoon suuf it léppay laal suuf. Te ndëggul doomu aadama digg ba dafa baaxoo xóot, boo joggee ñaare dana ci am lu dul laal suuf. Xanaa foofa nekk ab gannuus te nga bës sa tànk bu baax. Waaye bu fekkee da ngaa teg rek teggi, digg tànk ba daawul baaxoowul di laal suuf ndax day xóot. Kon ñetti màndargaa ngi noonu yoo xam ne képp ku wopp ba yegg foofu mën nañoo ñaaw njort ci yow, mën nañoo daal di bàyyi xel ci lu bari ci say mbir. Ni ma koy faral di waxe, képp kuñ bëgg mu bañ a wuute mu fekkee say mbir, mën nañ ko teel a yëgal. Bu sëg boli tëjoo nangootuta lekk dara, kàddu yay tëju nangootu, mënatu la wax dara luñ dégg. Ñetteel ba ndëggu ba fees dell ba boo ko xoolee fépp tolloo. Yooyu mooy màndarga yi nga xam ne jarag juñ ko seetlu ci moom, Yàllaa dis ñëpp waaye kookaa ca raw. Yooyu ku mu dal, dañuy daal di bëgg, dañuy daal di bëgg ci ña ko gën a jege ñu tànn ca ñu nekk ak moom, te fexe ba wàññi dugg ba ak génn ba. Nay hôpital, nay fu mu mën a doon, waaye nañ wàññi ñay nekk ak moom, te it nañ leen tànn ñu nekk ku ñu jubóog moom, ñu nekk ku ko xam, ñu nekk koo xam ne dana xam tolluwaay yi ku ci toll yooyu gën a soxla ak yo yan lañ ki nekk nga yow nan la war a taxawe. Dañuy daal di war a tànn ku nekk foofa. Boo gisee sax ñu bari ci ñi xam buñ tolloo foofu danañuy wax jigéen ñi ñu dem. Loolu dara waralu ko lu dul jigéen ju ndaw moo tax ñuy wax. Jigéen ju ndaw ju toll ci gis baax, ñaare Dañ ko bëgg a maasale rek, waaye jigéen ju ndaw ju toll ci gis baax ñaare la ñuy soril. La tax ñu koy soril, dañoo wax ne bu ku toll foofu dañuy bëgg sobe bañ laa jege, te mënoo nit nga di ko laaj mbaa yorut sobe wala déet. Moo tax naka jekk dañoo baaxoo bu nit tolloo foofu ña la doon taxaw, même bu ci ay jigéen amee, dañ leen daal di wuutalal góor, ndax bañ mu toll ci barab te du ko seetlu. Ndax am na gan ñu fay ñëw ñoo xam ne sun borom moo leen deebal ñuy seeti kooku di jël si roogi, te ñoom bëgguñu sobe. Buñ fa fekkee ko sobe mën nañoo yàkkamtee la ñuy def ba mu gën a metti. Noonu la ko borom xam-xam yi waxee. Moo tax ñuy bëgg di soril ku toll foofu ku ànd ak sobe. Danañuy bëgg it ku toll foofu dana xaar ci nit ñi ñu gën a am yërmaande ci moom, ñu gën a am yërmaande ci moom. Ndax nit bu woppee day xat, day yomba tànqal, waaye rawatina bu wopp ji yeggee foofu ba yaakaaram xaw a woyof, yaakaar ne dund gi mënatu la yomb mukk ci moom. Bu boobaa lam doon gaaw a xat lépp day gën a xat. Moo tax kay nekk ak moom war naa nekk ku xam nu muy war a nekkee ak moom. Danañuy bëgg it bu fekkee daa nekkoon ci lal ñu wàcce ko ci suuf. Danañuy bëgg ñu di ko ñuy faral di wax ci moom ay baati la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, te di ko wax ndànk te di ko soreel, ndax dañoo bëgg baat yooyu mujj ci làmmiñam, mu mujj koo wax. Ndax yonente bi salawaatullahi wa salaamu alayhi nee na ku baat yooyu mujj ci sa làmmiñ àjjana ngay dugg. Yonente bi moo ko wax, nee na man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illa allahu daxala aljanna. Kon nit ñi nga xam ne ànd nañ ak seen sago ñoo war a dimbale ku toll foofu di faral di wax laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi, mu di ko dégg. Du ñàkk mu xelam dem ci mu toppandoo ko benn yoon, doonte doo ko dégg, waaye xelam dem ci mu wax ko, doonte am xel la ko waxe. Bu fekkee nekk na ca la mujj a wax, dana ko dimbale lool, ndax yonente bi nee na ku yooyu mujj ci sa làmmiñ àjjana ngay dugg. Waaye danañ bëgg it ñuy jàng ca barab ba surtu Yaasin, surtu Yaasin. Nga xam ne kon li ma waxoon ne dañuy daal di war a tànn, buñ seetloo mandarga yi ci moom, dañuy daal di war a seet kan mooy nekk ak moom, dañ koy tànn kan mooy nekk ak moom. Buñ ko tànnee, buñ koy tànn nañ ko def muy koo xam ne dana mën a taxaw taxawaay yi ma wax. Dana mën a taxaw taxawaay yi nga xam ne nit ki daf koy soxla. Kon loolu lu am solo la, muy loo xam ne mat naa ràññi, muy loo xam ne mat naa dolliwaat yitte lool. Ndax léegi-léegi nga gis ku dem ba toll foofu, daanaka ñu bàyyi la ak ay gone rek, wala ak ñoo xam ne xamuñu ci yooyu dara, ñu nekk fa di xaxaloo ko foo ko caaxaan balay xew-xew ñu nekk fa bëgg a rey seen bopp. Te loolu càggante la. Te ni ma ko waxee woon, bis benn lay doon, bis boobu rek kay bis, bis boobu mooy bis, bis benn lay doon, bis du dellusee ko dellusiwaat. Bis benn képp lay doon. Nga xam ne ku la yéene jàmm war na caa taxaw, ku la bëgg a taxaw bis boobu rek nga gën a soxla ko la taxaw. Kon bu ruuga tolloo ci génn muy sukuraat, moom lañ bëgg ñu taxaw noonu ci wetam. Waaye na fekk moom mi nga xam ne moo woppoon ba ñaaw njortu ci moom, na fàttali ab dénkaaneem te na ko yeesalaat. Jullit sax dañoo bëgg ñaari fan ñett mu jël ab dénkaaneem na mu bëgg ñu doxale ko gannaawam, yamuy dugal loxoom te leerut ñépp, mu bind ko moom leer ci yu këyit. Nee nañ da ñaari fan ñett war na ko xoolaat, bu ca amee lu jar yeesal mu yeesalaat ko, ndax bis boo demee sa gannaaw leer nañ, benn xëccoo ak benn jaawale bañ caa am. Léegi-léeg nga gis koo xam day Day dem bàyyi gannaaw gu lëj, am yoo xam ne kenn mënu ko lijjanti, ndax moom dong nga ko doon lijjanti, boolewu ca kenn, dafa nëbbutu ñëpp. Loolu nag du wàllu jullit. Jullit dañoo bëgg léegi-léegi ay mbiram mu di ko leeral ci ay këyit, di ko jox ay nit. Bis bu dara xewee ci moom, léppam leer nañ ñi nga xam ne dara du lënt, dara du lëndëm, dara du jaxaso. Loolu kiy dund moo ko war a taxawee. Bu fekkee kooku nga xam ne dañ koy tànn, bu fekkee jarag gi toll na ci ñu yàq yaakaar ci moom, kookuy taxaw, kookuy ne ci wetam di ko toppatoo, war naa waxtaan ak moom. Bu fekkee mën naa wax dara mbirum dénkaane, laaj ko ay mbiram, laaj ko ay mbiram. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba faatu, seeni doom sax duñu xam ñan lañ, seeni soxna duñu xam ñan lañ. Léeg-léeg kenn mën naa ñëw ne moo ko yoroon te mbokk yi xamuñu ko. Doom mën naa ñëw ne mooy sama baay te mbokk yi xamuñu ko. Yooyu yëpp nag jullit war naa wattandiku yooyu. Jullit daa war di leeral mbiram. Loolu la ñuy wax wasiya. Wasiya, jullit daa war di bind ab dénkaaneem, di ko yeesalaat, lu ca jar soppi mu soppi ko, lu ca jar wut ay seere mu def ko ci këyit, jox ko aw nit ñu yor ko. Ba bis bu dara xewee, bu ko ne ñëw indi aw këyit, këyit yëpp bokk lu ca nekk, ñu gis ne diwa ko bindoon, ñu daal di am fuñ jaar, lépp leer ci xel yi. Waaye bu fekkee dénkaane boobu jàll na ba nit ki toll fii, ko koy taxawu gis ne kii kat dootu dëpp, jóg na ba noppi, ndax màndarga yi ñuy ràññele, yi ñuy xamee ku jóg ba noppi yépp gis nañ ko ci moom. Ba léegi tëju na, nangootu a lekk dara, loo ko xol, loo ko solit du jàll, mënatu la wax, wax na ba wax ji dagg, lu mu waxati dootu ko dégg. Waaye boo xoolee ndëggu ba it fees na dell. Kon jàpp nañ ne kookii kon jóg na ba noppi, ma nga tàmbali sukuraat, ñu di ko tuddal nag baat yooyu ma wax, la ilaha illa, ak di jàng Yaasin. Ndax nee nañ yonent bi nee na salawaatullahi salaamu alayhi, ku ñuy jàng Yaasin ci ku toll foofu, buñ dee jàng Yaasin te yow sa sukuraat dana woyof. Nee nañ sunu boroom moo yebal malaaka, yebal ko ci kii jël suru gi, ne ko woyefalal ci sama jaam boobu. Yooyu yëpp yu ama am solo la yoo xam ne yonent bi moo ko jàngale, te it nit ñi war di ko bàyyi xel, di ko bàyyi xel, ndax njàngaleem lislaam la, te lislaam li ci nekk lépp dañ ko war a jël, waruñ caa am lu ñuy jël ak lu ñuy bàyyi. Te it wax naa ne bis boobu benn bis la, te ku ci nekk am nga ci sa bisu bopp boo xam ne amul tollanti, amul ñaar, amul ñett, benn kepp la. Te ku ci toll ku ne doo mënal sa bopp dara, lépp dañ la koy defal. Lu ñu la defalut, lu ñu la defalut dana neen. Lañ lay defal bu fekkee ña koy def mënuñu ko, du jekk na mu war a jekk, du mel na mu war a mel. Loolu moo tax jamono tolluwaay yooyu ñëpp war koo man. Amul ñuñ ko war a bàyyee, ñoo xam ne ñoo war a taxaw, ñoo war a taxaw ku toll foofu. Famille bu nekk dañ ko war a toppatoo, ñëpp man ko, nga xam ne bu fa amee ko toll foofa, lañ ko war a lépp danañ ko mën a defal, te danañ ca taxaw na mu gën a rafet. Bu demee ba ruu gi génn ci moom nag, nga xam ne kii moom gis nañ ne léegi faatu na, ruu gi génn na ci moom, la ñuy njëkk a def mooy dañ ko war a sëlëm, dañ ko war a sëlëm. Sëlëm nag mooy ni ñuy sëlëme rek, tooyal ab loxo wala aw morso, rombal ko ci xar kanam bi. Ab loxo nag moo gën, bu fekkee loxo mën naa jaar foofa, ab loxo moo gën, ndax yonente bi nee na ku sa ruu di génn say bët day topp malaaka ma jël si ruuga. Buñ la sëlëmut bët ya mën naa continuer di ubbiku. Loolu moo tax ku faatu ba noppi la ñuy njëkk bëgg ci moom mooy ñu sëlëm ko, ndax bët yi dellu fa mu nekkoon. Waaye nee na ida xadartum mawtaakum fa axmiduhum fa inna al basar yatbau ruuxa, yatbau ruuxa. Yonent bi nee na foofa na ngeen fay wax lu baax, ndax la ngeen fay wax malaaka mi da koy dégg te dañ koy seere. Wa qulu xayran fa innahu yuamman ala ma qaal ahlul bayti summa yashuddu lixyayhi aw kama qaal. Bu fekkee dem na ba roogu génn, nañ ko sëlëm, nañ ko sëlëm. Buñ ko sëlëmee nañ ko sugguli. Sugguli baat la bu gàtt, waaye baat la bu riche. Sugguli ay jëf la yu ñuy def ku faatu, yoo xam ne ca mboolem yaram wa lay laal.
Nañ koy defee mooy Yàlla dimbale na Seydina Omar ibnul Xataab, astafurlah, doomam moo nettali muy Abdullah Ibnu Omar, nee na sama baay bi mu demee ba ñaaw njort ci moom, nga xam ne ragal na ne woppam ji du ci jóg, dafa woo doomam Abdullah Ibnu Omar ne ko danga may jege, bul may sori, soo demee ba gis ne man mii kat maa ngi sukuraat, nga jege ma, bu dee ba mu wóor la ne ruu gi génn na ci man, na nga teg sa loxo ndeyjoor ci sama jë, jël sa loxo càmmoñ teg ko ci sama sikkim. Maanaam bu ruu gi génnee ni bët yi di xoole na nga koy sëlëme, da ngay war a tëj gimiñ gi. Nam koy tëjee la ko doon jàngal, tegal sa loxo ndeyjoor ci sama jë bés, jël sa loxo càmmoñ teg sama sikkim bés, ñaari ngaam yi daje, nga jël dara yeew ko, nga jël dara yeew ko. Kon cëri doomu aadama buy doog a faatu dañ koy téye, dañ koy tënk, ndax boo ko tënkut bu defee ab diir mën naa mel noo xam ne dan du nekk worma, du nekk worma ci jëmmi nit, ndax Yàlla da ko màggal. Loolu moo tax dañuy téye gimiñ ga, yeew ñaari ŋaam yi, ŋaamu kaw yi dañuy boole bopp ba ak ŋaamu suuf yi yeew ko, takk ko ab morso ba mu dëgër, nga xam ne du ŋaang. Waaye dañuy boole ñaari yoxo yi teg ko ci, yëkkati ko teg ko ci kaw lupp yi, boole ñaari baaraam yi dëy yi takk ko ba mu dëgër, nga xam ne loxo yi du jóge foofu. Waaye dañuy boole ñaari baaraam yi dëy yi tànk ya moom itam yeew ko ba nga xam ne ñaari tànk yi duñu mën a bouger, duñu mën a yëngutu. Kon ñetti morso ngay soxla: morso bi ngay téyee ŋaamu suufu ca bopp ba, ak morso bi ngay téyee ñaari baaraami dëy yi ci loxo yi, ak morso ba ngay téyee ñaari baaraami dëy yi ca tànk ba. Loolu bala nga koo def war ngaa seet yi taq ci moom ci ay sobe nga dindi ko. Sugguli mooy loolu, faaw nga wàññi sobe si ci moom, lu taq nga fomp, summi yére yi, waaye boole ngaamu suuf wa ak bopp ba, boole ñaari baaraami day loxo yi, boole ñaari baaraami day tànk yi, ba noppi daal di koy muur nag bam ne ma laj, ba mu daj, ba mu daj. Yow mi fekke xew-xew bi, yow mi fekke génnug ruu gi, yow yaa war a def lool yi, yaa war a def lool yi. Waaye loolu boo koy def am na looy jàng. Kon li ma waxoon ne foo ki nga xam ne dañ koy bàyyi ak jarag gi toll foofu, am na bagage yu mu war a yore. Bu dee sugguli nit ki, bu ko dee sëlëm, war naa wax ñaan gu gàtt gi. Ñaan gi mooy: bismillahi wa ala sunnati rasulillahi, allahuma yassir alayhi amrahu wa sahhil alayhi mawtahu wa as'idhu bi liqaa'ika waj'al ma xaraja ilayhi xayran mimma xaraja minhu. Googu ñaan moom la kiy sugguli, moom la kiy sëlëm, kiy doog a faatu di jàng. Waaye noonu muy téye cër yi, ŋaamu suufa ak bopp ba ak ñaari loxo yi, nga xam ne ñaari baaraam yi dëy yi lay boole, bu laajee mu boole waale loxo yi ci tenq yi, ndax mu dëgër. Am na nu nit di amee yaram, baaraam yi dëy yi kese du ko mën a téye, faaw nga boole loxo ya, tànk ya it bu laajee nga boole ca tànk ya ba tey noonu, ndax lañ bëgg rek mooy mu nekk benn barab ba du ubbiku, ba du soree. Ndax wax naa ne yaram bu ci ruu gi génnee, tàngoor wi génn ci day daal di nekk leneen, soppiku da cay yomb, soppiku da cay yomb. Soppiku googu nag moom lañ ciy bañ, moo tax yooyu ñu di ko def. Waaye ki sugguli ba noppi, bu mu fàttee jël lu diis mu teg ko ca biir ba, ndax bu fekkee tegul lu diis ca biir ba kat, bu fa defee diir, boo ñëwee mën nga koo fekk mu mel noo xam ne du rafet ci ab xool, du rafet ci ab xool. Kon sugguli du lenn lu dul rek sëlëm ko, delloo bët yi, waaye wàññi sobe si nekkoon ci moom, waaye yeew ñaari loxo ya ak ñaari tànk ya ak ŋaamu suuf ak bopp ba, Waaye nga jël lu diis it teg fa tolloog biir ba nga xam ne dana toog fam nekkoon bañ a yokk, bañ a yokk. Kon loolu mooy sugguli. Sugguli ka fekk xew-xew moo ko war a def. Bu fekkee kooko mënu ko, na teel a wuti ku ko man, na teel a wuti ku ko man. Bu ko defee bu loolu jàllee nag, waxoon naa ne mbir yi kenn mënulu ko sa bopp. Ku ci nekk dañ la koy defal, ku ci nekk dañ la koy defal. Moo tax jullit bu ne waroo xaar kenn mu di ko def nga naan nañ wooyi diw mooy def yooyu. Déedéet, yii ñépp a ko war a jàng, ñépp a ko war a man, ñépp a ko war di def, ndax dee du wàlle, ñépp a ko war di def. Ndax koo xam ne fexe nga ba mënoo ko, Yàlla mën na laa nattu bis boo koy def du fa fekk kenn ku ko man. Loolu mën naa nekk, te loolu kenn ñaanu ko Yàlla. Faatu kenn newu fekku fa kenn koo xam ne mën na laa toppatoo, sa worma di xotteeku, sa sutura di xawiku, loolu kenn ñaanu ko Yàlla. Te koo xam ne da ngaa toog rek jéemoo ci dara, di ragal ragal lu dee, ba ku dee lum la jege-jege doo ko nangoo laal, doo ko nangoo gis, lu ne nga wuti ku ko def, Yàlla mën na laa nattoo loolu, mën nañ laa faye loolu. Bu sa bis ñëwee kenn ku ko man bañ faa nekk, bu boobaa nañuy def mu wuti jàmbur fay ko rek. Ab jàmbur dong la ñuy wuti mu defal la ko ñu fay ko. Te yooyu ñi koy def ñoo ma gën a xam ne nañ koy defele ku ñu xam, ku ñu miinoon, bokkut ak nañ koy defele jaambur boo xam ne ak pay dong la ñuy séentu ci moom. Loolu ñi koy def ñoo ma ko gën a xam. Ñuy toppatoo néew yi, ñiy waajal néew yi, ñoo ma gën a xam ne nañuy waajale néew buñ xam, néew buñ doon jaxasool, néew boo xam ne séqoon nañ àdduna, du bokk moos ak nañuy waajale koo xam ne ana yow ana man, tey la ko mas a gis, dañ ko ci fay aw 1500 wala lu ko gën wala lu ko yées. Loolu dong la ci seen tuuja leneen. Kon loolu aw lu ma doon wax rek la, muy loo xam ne maa ngi koy bàyyi la xel ñépp. Toppatoo ku toll fii, jullit bu ne war naa fexe ba man ko, ba ña ko war a defal, bis boo ca yeggee nga bañ caa xaar kenn, nga bañ koo sant kenn, nga defal ko sa bopp. Loolu Yàlla dana la ci faye bis boo fi tolloo, mu indil la fa mbooloo moo xam ne ñépp a koy mante, ku ci nekk dala koy yéene, dala koy yéene. Bu loolu xewee ba yooyu yëpp jàll, nga xam ne léegi ki ne ci néew bi ab néew lañ koy tudde, tur wa ko wañ ko joxoon bañ koy ngénte, tur woowa léegi dootuñu ko wax, néew bi, néew bi lañ koy tudde. Boobaa danañ bëgg nag ñu gaaw ci mbiram, ñu gaaw ci mbiram. Ci lislaam gaawtu dañoo wax ne du jur lu baax. Nee nañ ga yàkkamti mooy garab la goo xam ne la muy meññi mooy jur, mooy rëccu. Waaye nag ba mu des mbir yii, ay mbir a ngi yoo xam ne ci sharia, ci lislaam, dañoo bëgg ñu di ko yàkkamti, ñu di ko gaawe. Ba ci njëkk mooy su maanaam waajal ku faatu. Ku faatu ba noppi nga xam ne faatu na, dañoo bëgg ñu gaaw ci ay mbiram, waratuñ caa xaar dara. Lépp loo xam ne mënee su ko ñàkk xaar rek, waruñu koo xaar. Waaye tuub ci bàkkaar dañoo bëgg ko ko gaawe. Julli bu jotee dañoo bëgg ko ko gaaw a joxe. Asaka buñ ko génnee ba noppi dañoo bëgg gaaw koo jox seeni borom. Ku toll ci denc wala ñu toll ci maye la, dañ laa war a gaaw maye wala ñu dencal la. Noonu la ko sharia bëgge. Naka noonu gan bu ñëwee dañoo bëgg ñu gaaw jëm ci mbiram, toppatoo ko, may ko ndox mu naan, bu fa lekk amee ñu lijjanti ko. Yooyu mooy yi nga xam ne ci teraangay lislaam dañoo bëgg ñu di ko gaawe. Boole nañ ca it ki nga xam ne daa tukki woon ngir wuti, am na diir boo xam ne bu ca yeggee même bu amut na delluwaat këram, ñu gis ko mu noppalu waajaat dellu. Waaye bu mu toog rek ne su ma amut du ma dellu. Gis nga loolu ñu koy defet la ñuy mujj def mooy lang lang. Sariya kon laa ne sariya islamiya muy yoon yi lislaam teg ngir bëgg jullit yi di ci tënku, nee na daa bëgg ñuy gaaw a denc ko faatu, bëgg ñuy gaaw a tuub ci bàkkaar, bëgg ñuy gaaw a joxe ak julli gu waxtu wa jot, bëgg ñuy gaaw a joxe asaka juñ génne ba noppi bañ ko faa téye, bëgg ñuy gaaw a dencal jigéen góor gu mat a denc wala jigéen ju mat a sëy. Dañoo bëgg ñu gaaw lijjanti leen. Dañoo bëgg it ku tukki bu fekkente ne la nga doon wuti am nga wala amoo, am na diir boo xam ne boo ca yeggee même boo amul delluwaatal sa kër waaj delluwaat.
Waaye dañoo bëgg gan bu ñëwee ñu gaaw koo fay, gaaw koo lijjant, gaaw koo may ndox mu naan, ndax loolu ci teraangay lislaam ci la bokk. Yooyu kon yàkkamtee ko sharia aayalu ko, dafa bëgg ñu koy yàkkamtee. Waaye lu dul yii sharia nee na yàkkamte yàq rek la cay jur ba mu des yii. Kon néew ba ña ngi koy waajal, faatu na rahimahullahu, suggali nañ ko ba noppi, tëj nañ ko ci néeg bi, yégle nañ ko, yóbbu nañ ko léegi fañ koy waajale. Fañ koy waajale. Waajal nag buñ koy wax mooy sang, sang, sang mooy waajal. Ña ngi koy waajal mooy ña ngi koy sang. Sang am néew. Sang am néew, boo demee ci benn ci suruhu risaala yi muy alfawakihu dawaani, bind nañ ca lii muy wax ju tënku ci sang ab néew. Boroom alfawakihu dawaani nee na: walaysa fi xuslil mayyiti haddun, walakin yunqa wa yugassal witran bi maa'in wa sidrin, wa yuj'al fi l axirati kaafuuran, wa tustaru awratuhu, wala tuqallam adfaaruhu, wala yuxlaqu sha'ruhu, wa yu'saru batnuhu asran raqiqa. Wa in wuddi'a wudu alsalaati fa xasanun wa laysa bi waajibin. Wala ba'sa bi gasli ahadi zawjayni saahibahu min xayri daruratin, min xayri daruratin. Lan la wax foofu ci alfawakihu dawaani muy sharh risala Ibnu Abu Zayd alxayrawaani? Nee na sangum néew amu ci loo xam ne nee nañ ku ko defut sangoo càng lu baax. Loo xam ne lii rekk la ñëpp war a def, lu ci waay wàññi baaxut, lu ci waay yokk baaxut. Nee na loolu amul ci sangum néew. Waaye nañ koy tënkee mooy dañuy bëgg nga setal ko ba mu set wicc ci sobe, nga sang ko it cangaayul farata lii ñuy sangu ñun ñiy dund bu ñu sobee, nga xam ne am njàpp da cay ànd. Waaye nga jëlaat meneen ndox moo xam ne da nga koy def lu koy xeeñal nga sotti ko ca. Loolu moo tax kon ñu gën caa taamu ñetti ndox. Sangu néew kon taamu nañ ci yetti ndox. Ndox mu njëkk ma mooy ndox ma ñuy dindee sobe sa, nga xam ne mën naa ànd ak saabu moo gën, wala lu mel ni saabu. Ndox mu ñaareel mi mooy mañ koy sangele farata. Waaye ndox mu ñetteel mi mooy ndox ma nga xam ne dañ cey boole lu koy xeeñal, lu mel ni parfum. Fekk nañu dindi sobe sa, sangu ko farata ba noppi nag di ko xeeñal lu tax xet gi nga xam ne day xaw a sëlëf te muy ànd ak yaram wu dundatul ñaare. Lool la ñuy éliminer ndox mu mujj moomu ñuy def laj koloñ bi. Kon noonu rek la ñuy sange ab néew. Yetti ndox lay doon. Mu njëkk ma dañuy fexe ba dindi sobe sa ca taq ak fu mu taqe ci moom. Waaye mu ñaareel mi dañ koy sangal farata, sangu farata bii ñu xam. Waaye bu ñetteel ba dañ koy boole ak lu neex loo xam dana mën a dindi xet gu xaw gee sëlëf. Mu yetti ndox. Borom risaala waxaale na ne buñ ko jàppalee njàppum benn benn dara nekku ci. Doonte jàpp kuy jaamu Yàllaa koy def, waaye dañuy bëgg gannaaw julli la ku daan jàpp mu yóbbaaleem njàpp, loolu rek lañ ci jublu. Waaye njàppam moomu bokkut ak njàpp mi ñuy jullee, doonte nen lañ koy defee. Mi ngay jullee yaa koy def, waaye mais dañ la koy defal nga yóbbaale ko. Borom risaala nee na ñaari way dencante ku ci njëkk faatu sa morom, bu mënee sang mën nañ laa rafetlu nañ mu sang la bu fekkee mën na ko. Waaye bu dul ñaari way dencante, góor góor lañ bëgg mu sang ko, jigéen jigéen lañ bëgg mu sang ko. Ñaari way dencante rek ñoo mën a sangante ñoom ñaar. Góor ga mën naa sang jigéen ja bu ko njëkkee, bu ko mujjee àdduna, jigéen ji it mën naa sang góor ga bu ko mujjee àdduna. Waaye ñu dul ñaari way dencante du ñu bëgg jigéen di sang góor wala góor di sang jigéen. Bu fekkee sax góor faatu na ci barab te aw jigéen rekk ne fa, Duñ ko sang, kon dañ koy tiimal. Dañ koy tiimal, duñ ko sang, ndax jigéen rek a fi ne te jigéen du sang góor. Waaye bu fekkente ne jigéen dafa faatu fu aw góor kese nekk it te kenn du ca jëkkëram, ba tey duñ bëgg kenn ci ñoom sang ko, waaye dañ koy tiimal. Tiim bi ñuy tiimal néew bu jigéen bi sax, ndax ku ko mën a sang néew fi, tiim booba duñ bëgg góor ga koy tiimal, duñ bëgg mu tiim ba ca fa tiim ba war a yem, ndax tiim boo koy def sa loxo da nga koy ragg ba ci fi loxo bi lemoo. Waaye bu fekkee jigéen la ju faatu, ku ko sang néew fi ñu di ko tiimal, góor di ko tiimal, dañu bëgg bu loxo bi xaajee rek na bàyyi, wala mu yem sax fi ñuy takk montar, maanaam ci kii bi fi ñuy takk montar, waaw, foofu lay yem. Waaye ku ne xam na ne tiim ma ngay yem ca kaw. Gis nga lislaam ak fiiram, day fiir bay fiir rek néew bi, day fiir bay fiire néew bi. Néew bu góor bi mayul benn jigéen dem ci moom ku dul soxnaam. Néew bu jigéen bi it mayul genn góor dem ca moom ku dul ka ko doon denc, wala ñoo xam ne araam nañ ci moom, te ñooña it bu fekkee ñoo ci sës dañuy am fuñ bëgg ñu yem fa ci moom. Duñ leen jox sañ-sañ bi nga xam ne jëkkër ja ko doon denc ba muy dund sañ na ko ci moom. Kon fiiraange lislaam yegg na ci sax ki dem ba faatu sax dañuy bëgg moroomam na am fu mu ko yem. Loolu lu am solo la. Ba tey Cheikh Khalil wax naa loo xam ne ña ngi ko jële ca Alfawaakihu Dawaani, sharh risalatu ibni abi Sayd al Xayrawaani. Waaye boo demee ci Cheikh Khalil moom itam ba muy leeral sangum farata, nee na amma sifatu xuslil mayiti fa sifatuhu ka sifati xuslil janaaba, fa yabda bi xasli yaday al mayit awalan, summa yuzilu al ada in kaana summa yuwaddi'uhu marratan marra wa yusallisu ra'sahu, summa yufiidu al maa ala shiqqihi al ayman summa ala al aysar wa hakada. Noonu la ko Cheikh Khalil waxe, moom itam daf ko tënk. Nee na sangub néew, nee na mooy na tàmbalee ci raxas ñaari loxoy néew bi, comme sangu farata da ngay raxas say loxoom set wicc, waaye nee na nga dindi sobe sa, li ñuy wax xubbiku. Boo dindee sobe sa nopp, nee na nga jàppal ko njàppum benn benn, waaye bu njàpp mi noppee nee na bopp ba na nga ko taxawaat ragg ko ñetti yoon, noonu ñu koy defee ci sangum farata. Waaye nee na bu noppee na sotti ndox ma ca wetu ndeyjoor ga ba mu agsi ca, daa wax rek wetu ndeyjoor gi ak wetu càmmoñ gi, waaye na nga koy xaajalee ci sangum farata noonu ngay def it ci sangum néew. Sangum farata da ngay tàmbalee ca mbagg ma di ragg ba ci wóomu ndeyjoor bi nga arrêté, dem ca càmmoñ ba ci wóomu ndeyjoor ba nga bàyyi, ñëw yeggale wóomu càmmoñ bi, wóomu ndeyjoor ba fee doog a yeggale bu càmmoñ bi. Noonu nga koy defee ay xaaj ci sangu farata, noonu nga koy defee rek ci sang ab néew. Noonu la ko tënke. Doonte bu dee sangu farata, bu loolu jeexee da nga dem ca sa dënn, dem ca sa biir, dem ca sa gannaaw, daal di ragg sa tànk. Noonu it noonu rek nga koy defale ci ki ngay ci néew bi nga xam ne yaa ngi koy sang. Loolu taamu nañ it ci kuy sangum néew, bu fekkee mbooloo mate na ko mu nekk ñetti nit, mu nekk ñetti nit. Ñetti nit ki, kenn ki mooy wëlbati, ki ci des mooy bomb, waaye ki ci des mooy sotti ndox. Ñett ñooñu ku ci nekk dafa am looy méngoo. Kenn ki sotti ndox rek lay def, waaye kenn ki day bomb, mooy jël loxoom di bomb, waaye ka ci des mooy wëlbati. Fépp fépp nag lay ragg, du bàyyi fenn. Waaye ñiy sang war nañoo fexe ba seeni gët du tege mukk ci awra yi ki ñuy sang, nay góor nay jigéen. Nee naa bu dee góor ay góor a koy sang, bu dee jigéen ay jigéen a koy sang. Ku ci faatu te amuñu ko la sang sa morom, dañuy keneen ka lay sang. Bu fekkee bokku leen aw xeet, gu góor bu ko jigéen dee sang wala jigéen bu góor dee sang, dañuy bëgg mu tiimal ko, waaye du ko sang. Loolu la ñuy bëgg, xanaa mu nekk maxaramam koo xam ne dafa araam ci moom. Te lu mu araam araam it danañ bëgg am yu mu sàmmoonteel. Waaye néew bu mën a doon, bay góor ak bay jigéen, ka koy sang war naa fexe ba ay gëtam bu mu tege ca awray néew ba.
Kay ragg it na fexe ba ay loxoom bu mu jonjoo ak yenn barab ya. Moo tax ñu bëgg ay loxoom mu wut lum ca laxas. Léegi ay gants yomb na. Léegi ay gants yomb na. Kon kuy sang néew war naa yor ay gants ba loxoom du jonjoo ak yaram bi. Loxoom du jonjoo ak yaram bi. Fa nga xam ne barabu awra la it nañ fa teg aw morso ba ña fa nekk bu kenn ay gëtam tege ca awra ya. Loolu sharia moo ko santaane. Te it wax naa ne loolu lu ci waaye def it da nga koy leble, danañ la ko mas a fay bis, ndax bis la boo xam ne ku ne am nga sa bisu bopp, ku ne war nga koo sellal, war nga caa teewlu, waaye war nga cay ñaan bu baax. Mu des nag loo xam ne mënee su ko ñàkk a wax ñiy sang, muy am néew ku koy sang da ngaa war téye saw làmmiñ, waroo di nettali lenn loo ko gisal wala nga xamal ko. Loolu ku koy def jàppal na yow yaa ngi alak sa bopp. Yaa ngi alak sa bopp. Ku toll foofu, ku ñàkke noonu pexe, Yàlla teg ko ci say yoxo nga di ko wëlbatee ka ragga ka këpp ka jaaxaanal ba noppi jóge fa di nettali ay mbir ci moom yoo ko gisal wala yoo ko mën a yoo ko yooyu lu ñaaw la. Te am na ñu koy def, am na ñu koy def, am na ñoo xam ne bu ñu yendoo sang, bu ñu demee fu ñu toog dañuy nettali tey li ma gis, wala bu ñu tuddee koo xam ne ñoo ko sang wala fekk nañ ko ñu nettali ko dara. Yooyu nag yu mata wattandiku la, loolu lu ñàkk solo la, ñi nit ñi koy def war nañ koo ba, war nañ koo ba. Yooyu war nañ ko bàyyi. Kon sanga ngi noonu, sang mi ngi noonu. Am na nag ñun dul sang. Ku dee cib xare wala yeni mel, dee su ko sang lañu wax, dee su ko jullee it, dañ koy suulaale ak yéreem. Ndax ba yonente bi di taxawal lislaam, di tampaloo ak noonu Yàlla yi, ña dee woon ca front ba, ca xare ba, noonee lañ leen doon suule. Yonente bi daan wax buñ leen sang, buñ leen jullee, buñ sumi seen yére, na leen bàyyi ak yére yéen faatoo. Du tee nag danañ leen ñaanal. Noonu yi la ko sharia santaane. Bu ko defee ki nga xam ne it dafa judd ba noppi nee nañ yuuxuwut, kooku dañoo wax ne indaalewul ak ruu, kooku kon jërul sangu, jërul sang, jërul jullee. Ki juddu te tàkkuwut, yuuxuwut. Waaye am nañu ne bu fekkente ne mat na, ëmb mat na 7 weer jëm kaw, kon nit moo fa nekk, nit ku mat sëkk. Doonte juddu na àndaalu ak ruu it, mën nañ koo sang, mën nañ koo jullee. Waaye loolu ñennate ko. Waaye ñi ëpp, rawatina ci ngir Imam Malik, ku juddu ba noppi yuuxuwut dañuy jàpp ne indaalewul ak ruu, kooku nee nañ jërul jullee, jërul sang, nañ ko daal di jël rek suule ko noonee mu génne. Kon sang baa ngi noonu, muy waajal ba. Yére ya it, yére ya muy càngaay yañ koy wutal. Càngaay ya it bari na ay wax, waaye càngaay la daal, càngaay rekk la tudd, maanaam lu ñuy muure ki faatu. Morso ya mën naa dale ci 3 ba ci 7, waaye bëgguñ mu ëpp 7. Morso ya tur ya mën naa wuute, bu dee jigéen nañ koy tudde mën naa wuute ak nañ koy tudde bu néew ba dee góor. Waaye morso ya daal lum néew néew mën naa mat 3 bu fekkee am nañ ko. Bu fekkee benn morso dong lañ am, mën nañ koo xotti séddale ko, waaye bu fekkee buñ ko xottee du daj néew bi, mën nañ koo bàyyi noona mu nekk benn képp ñu laxas ko ci, ndax néew bi dañoo bëgg lépp muuru buñ koy jullee, buñ koy denc. Bu fekkee benn morso dong nga fi am te buñ ko daggee di wut ay tubéy ak ay musóor ak ay yooyu, buñ noppee duñ am lu ko mën a daj. Kon dañuy bëgg ñu bàyyi morso ba noona, laxas ko ca ba léppam suturlu, ñu denc ko noona. Waaye càngaay daal dafa war a muur jëmmi néew bi, jëmmi yaram bi. Wax naa ne morso ya mën naa bari, tur ya ñuy jox morso ya mën naa wuute ca néew ba góor la, néew ba jigéen la, waaye lañ bëgg rek mooy lu morso yi bari bari bu mu ëpp 7, bu mu ëpp 7. Morso yi it bu mënee weex moo gën, waaye bu fa morso bu weex amut it beneen morso bu fa ne baax na. Bu fa morso bu weex nekkut, morso buñ mën a muure néew bi ba suulaale ko ko baax na, waaye ci sariya islamiya morso bu weex Tissu bu weex moom lañ gën a taamu. Tissu bu weex lañ gën a taamu. Kon foofu rek la ñuy yem ci cangaay, duñ ci sori. Waaw, duñ ci sori. Wax naa ne lum bari bari wërta ëpp juróom-ñaari morso, waaye bu nee ñett it baax na. Bu fekkee sax morso yi li fi nekk doyut ba benn morso rek moo fi am, te buñ ko xottee di ko wutal ay tubéy ak ay mbubb ak ay sér ak ay musóor ak yooyu, buñ noppee duñ am luñ ko muure, nañ bàyyi morso ba noonu laxas ko ca. Kon loolu yi mooy càngaay. Buñ ko sàngee ba noppi nag, buñ ko sàngee ba noppi nag, la ca topp mooy ñu yóbbu ko jullee ko. Dañuy wax ñaanal. Julleeg néew ñeenti rakka lay doon. Ñeenti rakka, astafurla, ñeenti kàbbar laa bëgg a wax. Ñeenti kàbbar, maa ngi jéggulu, ñeenti kàbbar laa bëgg a wax. Julleeg néew ñeenti kàbbar lay doon. Sëñ Allah ji, waxtu wi daa jot. Kon heure bi ñu waroon a ubbi antenne bi jot na. Ku bëgg a ñëw mën ngaa ñëw 88 628 13 37, 88 628 13 37. Ci waxukaay gi seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem, ci xarala gi Serigne Alhaji Cissé. Maa ngi wax léegi julleeg néew ne ñeenti rakk, waaye julleeg néew amul rakk, ñeenti kàbbar laa bëggoon a wax. Maanaam lu ñuy wax ay rakk amu fa, ñeenti kàbbar la. Kàbbar bu nekk dafa am ñaan gooy jàng. Ñaan nga moom itam julleeg néew bari na ay anam, ay nun koy defe wuutee na. Am na ci gàtt, waaye am na julle yu gudd. Bu fekkee am nga seetlu sax te yàgg ànd ci yooyu, da nga gis julle yoo xam ne day gaaw, waaye am na yoo xam ne day yeex. Ñaan ya ñuy jàng moo sutante. Waaye lu mu gàtt gàtt daal, ñeenti kàbbar yooyu, kàbbar bu ci nekk am na ñaan gu ñuy jàng. Ñaan nga am na luñ koy ubbee. Lañ koy ubbee manes na koo tudde fatihatu salaatil janaasa, maanaam ubbiteel julleeg néew. Mooy alhamdulillahi alladi amaata wa ahya, walhamdulillahi alladi yuhyi al mawta, wa lahu alazamatu walkibriya walmulku walxudratu wassana, wa huwa ala kulli shay'in xadir. Am na ñoo xam ne fatiha bi foofu lañ ko yemale. Am na ñoo xam ne fatiha bi danañ ci yokk allahuma innahu abduk wa ibnu abdik wa ibnu amatik, kaana yashhadu an laa ilaha illa ant wahdaka la sharika lak, wa anna muhammadan abduka wa rasuluk, wa anta alamu bihi, wa anta alamu bihi. Am na ñoo xam ne foofu la ñu yemale fatiha bi. Am na ñoo xam ne dañuy yem ca ala kulli shay'in xadirun jee, ñi ëpp sax foofu la ñuy yem. Bu ko defee lii ma waxoon bokk ci ñaan gi ñuy jàng, allahumma innahu abduka ji, bu fekkee fatiha bi daa yam ci xadirun ja, kon ñaan gi day nekk allahumma innahu abduk wa ibnu abdik wa ibnu amatik, kaana yashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak, wa anna muhammadan abduka wa rasuluk, wa anta a'lamu bih. Allahumma in kaana muhsinan fazid fi ihsanihi, wa in kaana musian fatajawaz an sayyi'atihi. Allahumma la tahrimna ajrahu wala tuftinna ba'da, waghfir lana wa lahu ya arhamar rahimin. Loolu rek mooy ñaan gi gën a gàtt, doonte am na yeneen yu gën a gàtt. Am na yoo xam ne lu gàtt gàtt lañ ciy jàng, am na nag ñoo xam ne yu lu gudd lañ ciy jàng. Boo demee ci risalatu Ibnu Abi Zayd al-Xayrawaani, ñaan nga gën naa gudd lii, ñaan gu gudd a gudd moo ca nekk. Waaye ñaan yépp a baax, doonte nag gudd ga lool nag du lu ñuy taamu. La tax taamuñu ko mooy ki tëdd fii lañ bëgg mu gaaw jóg fi. Fi mu tëdd ba roogi génnee ci yaramam ba léegi mi ngi ci loxo yi. Ña dañ ko njëkk a bàyyi ci néeg ba, bàyyi ko fa ab diir di yëgle, jóge fa di wuti wota, jóge fa yóbbu barab ya, jóge fay wuti sangukaay, di gas ña ngay gasi, ña ngay lu ne ña ngi koy def. Yàgg na lool bam ba roogi tàggaloo ak yaram wi ba léegi. Yàgg googu nag luñ ko gën a mën a moytu moo gën. Buñ demee ba jullee des ci nag, ba ñaanal des ci, jëratul nag ñuy gën a yàggal ñaan gi. Lim gën a soxla moom néew bi mooy ak njéggal ak yërmande. Yàlla na ko Yàlla jéggal ay bàkkaaram te yërëm ko. Moo tax sax bu ñuy julleem néew dañuy wax naan ku man ñaan gi nga jàng ko, nga xam ne la imaam di wax la ñëpp di wax. Waaye ku mënul ñaan gi nag Nga xam ne mënoo koo jàng na ko imaam di jàng, nga wax allahumma axfir lahu warhamhu, allahumma axfir lahu warhamhu. Bu dee góor, bu dee jigéen nga jigéenal damair yi, allahumma axfir laha warhamha. Bu dee koo xam ne xamoo lu mu doon, néew bii de fekk naa ñu koy jullee, xaw ma góor la xaw ma jigéen la, nga jigéenal damair bi mu dellu ci ruux gi, allahumma axfir laha warhamha. Ci maanaam ci ruux gi la damir bi dellu. Noonu la ko téere yi jàngale. Kon ñeenti ràkk lay doon, ràkk bu ci nekk am na luñ koy ubbee, waaye am na ñaan guñ cay teg. Bu la neexee ràkk bu njëkk bi rek nga yëkkati say yoxo, ndax mooy jàppe ko muy kàbbaru armal, waaye bu la neexee nga yëkkati say loxo ci ñeenti kàbbar yépp, waaye bu la neexee nga yemale ko rek ci kàbbar bu njëkk ba. Booy sëlmalit, sëlmal bi benn côté rek lay doon bu ndeyjoor, te it mën naa woyof, dañ koy woyofal. Bu dee góor fa tolloog ndigg la ngay taxaw, waaye bu dee jigéen fa tolloog wagg ya ngay taxaw. Gis nga loolu lépp dañuy jàpp ne diggante góor ak jigéen lislaam da cee waggar, lislaam da cee fiir. Lu tax muy taxawloo imaam bu dee góor ca ndigg la, fa tolloog ndigg la, bu dee jigéen fa tolloog mbagg ya? Ah, néew bu jigéen bu fekkente ne amuñ jigéen ju ko sang, bu ko góor dee sang, ñu ne ko boo koy tiimal, maanaam tiim ba bu mu sori, tiimal rek na loxo bi xaaj rek nga bàyyi. Lislaam diggante góor gi jigéen da cee fiir, da cee maslaawut, maslaawu ci. Daa bëgg ñuy sore, daa bëgg ñuy dàndante. Te ba jamono demee ba jaxasoo bi yokk, gis ngeen lañ ca la ca am mooy lañ daan wax njaalo, ñu sëy war a dox seen diggante di ko def, léegi ñu wërta sëy ñooy njaalo, ñoo xam ne sëy dëgganul seen diggante, ndax jaxasoo bu bari bi loolu jur. Kon ñi bëgg a dugg, sëñ Alaaji, mën nañoo ñëw. 11 heures tegal na 8 minutes sama montor. Numéro bi ñuy jaare mooy 88 628 13 37. Jóge naa ci suggule ga, dem naa ba ca sang ga, waajal ga. Waajal nañ ko ba noppi, jullee moo ci des. Waajal googu it danaa ci taxawaat tuuti. Man daal ñaanuma Yàlla mukk bis bu ma faatoo ay jaambur di ma waajal, loolu ñaanuma ko Yàlla. Te it yaakaar naa ne kenn bëggu ko. Koo xam ne xamula xamoo ko, ay dox dajale tey la la mas a gis mu tiim la di la sang, nga xam ne 300 wañ ko ciy fay dong lay séentu ci yow. Loolu ñaanuma ko Yàlla, Yàlla bu ma dal. Te loolu ku ne war naa jàpp ne mbokk moo xam séq ak moom àdduna benn bis képp la am muy bii. War ngaa fexe ba sa mbokk mi nga séqal àdduna ngeen di dem leen te ke dikkalente di séqi maslaa, bis bu demee ba bisam ñëw, waroo ko bàyyi ci yoxoy jaambur mukk ñu di ko wëlbatee ko tëral. Yaa war a dem, ah, yaa war a wok sa mbubb, takk sa laxasaay, yow dem waajalal ko sa bopp, lebalal Yàlla bor boobu, ndax bu ëllëgee bis bu sa bis ñëwee mu wut la ñu la fa, mu wutal la ñu la ko fay. Te léegi-léegi boo demoon ci armeel yii da nga fa gis ñoo xam ne bu ñu indee am néew dañuy dem fee fas seeni loxo di yëy seen si ngom. Ana sangkat yi ñu ñëw ñu waxaale, ñu wax lañ leen di fay ñu dem. Ku ne xam na ne kiy sang néew buñ koy fay 300 am beneen néew bu toog di ko xaar, waaye kooku xam ngeen ne kooku dana yàkkamtee noppi balaa beneen a ñëw. Ah, kiy sangum néew di ci séentu aw 1500, am na beneen néew bu koy xaar, tey ragal na ne am na bu tollu Mbàkke di ñëw, am na bu tollu Cees, waaye ku ne xam na ne kooku dana yàkkamte. Kooku ay 1500 dong lay mooy na ci bopp bi, ay 1500 rek na ci bopp bi. Waaw sëñ Alaaji, ah allo.
Waa sëñ Mbacke.
Waaw sëñ bi Diop, sëñ Mbaye.
Kay waay waay, jërëjëf waay sëñ bi.
Diop Diop, na nga def?
Waxtaan am na solo lool.
Yow sëñ Mbaye yaay borom antenne bi.
Waxtaan am na solo de.
Tubaarkàlla, jërëjëf.
Borom may la ko gudd ànd bu wér.
Amin ya Allah te boole na ko.
Sëñ Tuubaa.
Amin Diop, amin.
Waxtaan am na solo lool de.
Alhamdulilah, ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Waaw, Yàlla nañ fi yàgg lool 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 te ànd ak wér.
Amin yaa rabbi, Yàlla nañ ko Yàlla boole ak bépp jullit. Jërëjëf Diop, jërëjëf Diop.
Ah, lu wute waaye lu mu woote waaye lu mu wute de.
Waaw tubaarkàlla, loolu xam nan ko, loolu kay ñëpp a ko xam. Yow moom ñëpp xam na ne sëñ Mbaye Diop marché Daaru Xuddoos, Sëñ Alaaji, sëñ Bay Jóob moom léegi mooy borom antenne bi. Moom macha allah émission yëpp lay woote, ni muy woote fii ni lay woote ci yenn émission yi, toujours ma koy dégg muy intervenir ci émission yi. Macha allah, yàlla na ko Yàlla gën a taxaw. Ñu ngi fii ci Daarul Xuddus. Kon maa ngi woon ci sangub néew, di ñaax mbooleem jullit yi, ku ci nekk na waaj, na waaj ba képp kum ko séqal bis bu faatoo na engagé nangoo bokk ci ña koy waajal, te bañ koo bàyyi ci loxoy jaambur ñu di ko sang. Loolu daal ñàkk fullaal nit weesuwu ko. Nit ñàkk laa fullaal, nga xam ne yàkkamtoo lu dul ñu nopp ba jox la ko nga dugal ko ci suuf si dem ci sa yitte. Loolu ñàkk fullaal nit weesuwu ko. Nit ki bu fekkee séq ngeen àdduna, war ngaa amuk teewlu ci ay mbiram ba mu jaral la bis bu tolloo ci ñu war koo taxaw nga futti ko taxawul ko sa bopp. Te loolu famille bu nekk war na ca am ñu koy def. Loolu nag bu ñu bëggee mu am, ñëpp dañuy pare pour def ko. Waaye bu fekkee dañ ko bàyyee ñii, du ñàkk moos ñu dem ba soxla ko fekk ñooña wala kooka jékkut. Bu boobaa nag ab jaamur dong nga fay sës. Waaw, ab jaamur dong moo fay sës. Yooyu yu mat a bàyyi xel la. Maa ngi koy fàttali saa bopp, di ko fàttali jullit yépp. Te it dee su ko def nag kuñ fonk, kuñ fonk moom kenn du ko bàyyee ki jaamur, kuñ fonkul rek. Te nag nit dañ ko war a fonk ndax Yàlla da koo fonk. Yàlla da koo fonk. Te ku ne am na, am ngay mbokk, say mbokk ñoo war a fexe ba méngoo sa waajtaay ba bañ laa bàyyee ak benn jàmbur. Suñu Alaaji, kon buñ ko sangee ba noppi, sang nañ ko ba noppi, jullee nañ ko ba noppi, lenn rek moo ci des. Kooku dig lim dese ci yoxoy nit ñi bareetut. Léegi dañ koy yóbbu ñu denc ko, ñu suuli ko. Buñ koy denc nag, suñu Alaaji, bàmmeel am nay xeet. Bàmmeel am na ay xeet. Man lum gàtt gàtt xam naa ci ñett. Ñetti xeeti bàmmeel yoo xam ne bu ci nekk gis naa ñu suule ko nit. Boo demee ci téere yi ñuy jàng, ñaara ca gën a siiw. Benn bi ñu ngi koy wax allaxdu, ba ca des ñu ngi koy wax ashaqu. Boo demee ci téere yi ñu ngi nett naan yonente bi neen allaxdu lana wa shaqu li xayrina. Laxdu mooy ni ñuy denc ci réew yi nga xam ne suuf sa dafa dëgër. Ñoom dañuy gas am pax ba mu xóot, pax moo xam ne day tëdd ni bàmmeel di tëdd jëm, maanaam bopp bi pax mi day jóge ndeyjoor jëm càmmoñ, maanaam day jóge maanaam fii ci Sénégal Saalum jëm gànnaar, noonu lay gudde, comme maanaam ni ñuy tërale bàmmeel. Waaye bu gasee ba mu xóot ca penku pax ma dañ fay ngaarewaat loo xam ne dañ cee buux néew ba mu dugg ca, ba nga xam ne boo xoolee doo gis dara. Loolu mooy allahdu. Noonu la fu mel ni Màkka ak réew yooyu nga xam ne seen suuf daa dëgër, noonu la ñuy denc. Téere yi nee nañ noonu lañ defoon sunu sang Sayyiduna Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. Nee nañ it wax na ne noonu mooy sunu cër, weneen dencin wa ca des ñeneen a ko moom. Loolu mooy allahdu lana wa shaqu li xayrina. Kon maanaam boqal, manees na ko tudde boqal. Am pax lay doon mu suufe, mu xóot. Ca suuf pax ma nag, ca wàllu penku goog ñu ngaarewaat fa loo xam ne dañ cee buux néew ba ba mu dugg ci biir, nga xam ne boo yëree doo gis dara. Ñu jël ay donj dës ko ba nga xam ne dana mën a toog benn barab nag, suuf sa nag doog ko faa fekk. Allah yarham. Loolu mooy benn bi. Waaye am na beneen boo xam ne menn pax rek lay doon, moo xam ne day dem rek ba doy, nga xam ne du am ñaar du am ñett, menn rek lay doon, mu dem ba wàcc rek fa mu war a yem yem fa, ñu jël kañ cee dugal, dugale ko ca nañ ko war a dugale, daal di koy jubbanti ba mu jub, tekki buum yañ ko laxase woon, yañ laxase woon mbalaan ma, daal di koy des ba mu bañ a dëng. Bu ko defee fi la xam ne sukkuru, ñu daal di wàcc ci suuf sa, wàcc ci kawam. Waaye am na beneen bu ñuy def, maanaam ci sun réew yi sowu jant, ñi nga xam ne seen suuf dafa dëgër, dafa mel ni am na nu ñuy defee laxdu noonu yonente bi noonu moo gën, waaye ñoom paxama duñ ko def ca kaw, ndax bu dee suuf su woyof buñ ko ngaarawee ca biir ca penku mën naa daanu. Ñoom dañ koy defaat ca digg ba, maanaam pax miñ gas ba mu xóot, ca digg ba la ñuy ngaarewaat meneen pax, Nga xam ne day nekk lu mel ni mooy nekk laxdu, waaye laxdu dañ koy boqal ca penku, waaye bii dañ koy def ci digg bi. Fii léegi-léegi nga gis fi ñoo xam ne noonu la leen di def, waaye ñett yi rek man mooy yi ma xam ci ay xeeti bàmmeel. Te bu njëkk bii nga xam ne dañuy gas ba mu xóot, ñu ngaareew ca penku boqal ko ko, bu fekkee suuf su dëgër la, noonu la yonente bi ni moo gën, noonu la ñu war a denc ab jullit. Bu fekkee suuf sa daa nooy nag, ah, mën nañoo seet yeneen doxalin. Bu loolu jàllee nag, bu fekkee ñi ngi dugal nit ki ci bàmmeel, di ko defar ak a defaraat ak a yewil tekkil buum yaa ak a defaraat ak a jël ay donj yu dës, am na ñaan gu nuy jàng foofu yi. Kon li ma wax ne bu nit ki tolloo ci di waaj, ñay ne ca moom war nañoo nekk ñu jàng, war nañoo nekk nit diine, war nañoo nekk ñu set, war nañoo nekk ñu xam ñaan yi di ko jàng fuñ toll fu nekk lañ fa war a jàng ñu di ko jàng. Loola maa ngi koy feddali, ndax ka ñuy sëlëm jàng lañ war a jàng bañ koy sëlëm, bañ koy sang jàng lañ war a jàng, bañ koy suul jàng lañ war a jàng, boole kook ñaan ya, kooku dana yóbbaale ñaan yu bari. Du bokk ak ki nga xam ne manqué le na ci ñaan yi yennet. Ñaan gi ñuy jàng bu ñuy dugal nit ci bàmmeelam mooy ñaan gi: allahumma, allahumma inna saaxibana xad nazala bika wa xallafa dunya waraa zahrihi waftaqara ila ma indaka, allahumma thabbit inda almasalati mantiqahu wala tabtalihi fi qabrihi bima la taqata lahu wa alxiqhu bi nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan googu ñi ne ci biir bàmmeel bi di defar nit ki, di jubbanti ak a làqar ci ak a laxas ak a suy laj koloñ, googu ñaan la ñuy jàngale. Kon ba tey dinaa taxaw foofu wax ne dafa bokk ci càggante nga indi sam néew fii ñuy waajale néew yi, nga naan ana ana sankat yi, ana sankat yi. Sa xarit bii nga xam ne séq ngeen àdduna, tudde nga ko doom wala tudde na la doom, yow la bàyyee këram, ngeen séq lu ne, ba noppi mu faatu nga di ko jël jébbal jaambur yoo xam ne xamoo leen, xamul xamu ko. Loolu ñàkk kóllëre weesu ko, ñàkk kóllëre weesu ko. Am na it ñoo xam ne buñ sangee ba noppi it, buñ demee ba ca barab ya sax duñ bëgg a laal néew bi. Ba tax na sunu armeel yii Tuubaa am na fi ñoo xam ne léegi dañuy yor seeni ngànnaay, seeni gopp, seeni peel pour di xaar ñiy denc. Nga xam ne buñ gisee kuy denc rek ñu ñëw, buñ ñëwee ñoom boo leen ko nangoo bàyyee danañ la defal lépp, waaye buñ noppee na nga am loo leen jox. Waaw, ma ne koo séqal àdduna, ngeen séq ay kóllëre, ah, lu ne war la ci moom, kooku nga di ko bàyyee koo xam ne mosu koo gis, mosuñoo gisante, xamante wuñ, nga ñëw di ko bàyyee muy dugg ci biir bàmmeelam di ko toppatoo. Loolu laa ne ñàkk kóllëre weesu ko. Ku ko mën a bañ a def moo gën, te it ku ko lebale mën nañ la ko fay. Te loolu kenn ñaanul Yàlla, kenn ñaanul Yàlla, hein, boo tolloo foofu loxo yalay wëlbatee ka tëral ka dugal ka génne doon loxo yoo xam ne ak pay dong la ñuy séentu ci yow. Loolu di su ko wax mukk lu doy, ndax kóllëre weesuwut nit ki bis bi mu am nga xam ne du ñaar du ñett, benn bis képp la nga taxawal ko ca taxawaay bala ca war ba mu cay séentu ca yow. Waaye bu fekkee lu ne da ngay fay ko la ko defal, te kooka ngay fay yaakaaru ci lu dul pay ga, séqut ak kii dara, loolu laa ne kooko defal deseelatoo ko dara. Kooko defalut it nag leneen loo ko defal gëw ma ne dana ko saf. Kon ñaari barab yooyu nit ñi war nañ cee seetaat, ñun war nañ cee seetaat suñu bopp. Koo séqaloon àdduna wareesu koo bàyyeekub jaamur mu di ko sang. Koo séqaloon àdduna wareesu koo bàyyeekub jaamur mu dugg ci bàmmeelam nga taxaw di ko seetaan, te kooko séentuwul ci lu dul yow bu noppee lan ko la ngay teg ci loxoom. Te boo demoon ci barab yi gis ko fa, waaw, ñoo xam ne ña nga taxaw, ku indi sem ne bëgguñu sangal la, ñu dugg sangal la nga fay leen. Ña nga ca barab ya boo bëggee boo ëndee sem néew ba noppi seexlu koo laal, xalaatu dugg ci biir néew bi, say mbubb yi taq wala dara, nga jox leen ko ñu dugal la ci néew bi, ñu dugal la ci biir defaral la ko. Loolu mbokk yi man ñàkk kóllëre dong laa ko mën a, moom laa ko mën a jàpp. Diggante nit ak nit ya fay dox ak maslaa yi fi séq, Ak yaakaarante ga ak jàppalante ga, wax dëgg Yàlla amu ci benn dimbal bu weesu bis boobu yi. Kon loolu nekkoon na loo xam ne cri de cœur la woon boo xam ne maanaam ak ay kàddu la yoo xam ne nee naa woon dinaa ko xam naa sax mën naa bañ a jariñ dara ci ñi koy def, ndax ñi nga xam ne dañ koy def ngir ragalum néew moom mënee su leen wax lu tax mukk ñu jéem koo jege. Ña koy def it ngir bañ seeni yére taq ba tey foofu lañ ne ñoom seeni yére daal lañ xalaatu dugg fii di ko taqal ci suuf si. Léegi-léeg nga dem ci barab bi gis fa buñ tolloo ci defar da ngay gis ñu sori, duñ bëgg suuf jege leen fenn. Yooyu nag ka nga xam ne sax day am na yeneen yu muy daw nangul naa ko, waaye ka indim néewam moom wër sa bañ a taq suuf. Sëñ Alaaji, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi kan?
Waaw kay.
Waaw kay kan waay, kan kan kan, jërëjëf kan.
Mi ngi lay nuyu di la siyaara.
Waaw kay kan, ñu ngi Yàlla nu Yàlla nangul te nangul la.
Di la ñaanal suñu borom Yàlla mottali sa yéene.
Jërëjëf kan, sëñ Ahmadou kan.
Defati nga na nga daa def de.
Jërëjëf kan moom sëñ Saliou.
Dimbalee nga de.
Tubaarkàlla, jërëjëf.
Dimbali nga ñu bare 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 bare.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ndax xamal nga ñu bare bari ñu xamul woon. Fàttali nga ñu bare bari ñu fàtte woon mbaa ñu fàtte fàttelu woon.
Ce jërëjëf.
Waaye wallaahi. Wax nga loo xam ne lii de waxee su lu ko ëpp. Donte waxee na lu na mel, ndax li muy gis.
Alhamdulillah.
Li muy gis. Muy lu wér lu bare bare lu yaatu te waru la woon a demee, warul woon a demee noonu de. Te mënoon naa bañ a demee noonu itam.
Dëgg la ce.
Kon bu fekkee wax am na ñu bare bare ci xam ne lu ñu xamul woon tey.
Tubaarkàlla, alhamdulilah.
Am na ñu bare bare ñoo xam ne dinañu soppiwu doxin.
Aka koo jar jot na de.
Wallaahi wala am na ñu bare bare ñu teewe lii nga wax ba ay ati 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 mu wóor leen bu ñu ko gisee bu ñu demee seen xol bépp day tàng.
Ce alhamdulilah.
Yàlla mottali sa yéene.
Amin amin sëñ Ahmadou, jërëjëf kan.
Ñu ñaan ci barkeb Serigne Touba ak Touba. Ak jumaa ji ak daara yi ak bàyyi daara yi li ñuy jàng ci daara yi.
Amin ya rabbi, amin.
Wér gu mat sëkk, xéewal yi mat sëkk, jàmm ju mat sëkk, Yàlla ko suñu borom defal.
Jërëjëf kan, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf dem.
Jërëjëf kan, jasaakumullah. Sëñ bi kóllëre gi fàttewuma ko de.
Dem.
Kóllëre gi fàttewuma ko, Yàlla na ko Yàlla boole jàppal.
Amin allahumma dem, tabarakallahu.
Sëñ Ahmadou kan moom Sëriñ Saliou.
Ndeysaan.
Jasaakumullah xayran, jërëjëf. Sëñ Alaaji ku baax a ngi noonu, ku baax a baax a baax a baax a baax, macha allah, ku ay ronkoñam jege. Waaw, te loolu bokk na ci màndarga yi baax. Magum jëm moom luy génnee ronkoñam du doon caaxaan. Te sëñ ñaari baat dégg nga ko sax ci antenne bi boo tàmbali woon na di yëngutu. Ku baax la koo xam ne sëñ Ahmadou Kan la tudd, ku mën a taalif la. Bari na ay taalif yoo xam ne tey bu ko doon jàng fii tey kenn mënu koo dëgëraale. Waaw, sëñ Ahmadou Kan moom Sëriñ Saliou ma nga dëkk fële ci booru Saam, sunu wala réew yàgg la. Yàlla na ko Yàlla gën a dimbale te jàppale ko te jàppale bépp jullit. Mu mel ni loole mu wax rek lañ jubloon fàttali rek. Lii moom fàttali rek la, waxuñu fi lu kenn xamut, ndax li ñu fi wax lépp ñu ngi doon joxe ay delluwaay. Tudd nañ fi risaala, tudd nañ fi ab sarxo muy alfawaakih dawaani ak yeneen yoo xam ne ci téere yi rek la jóge. Kon lii luñ doon fàttali rek la, waaye nag lu nu yitteel la nag, lu nu yitteel la, lu nu yitteel la. Ndax li ma koy tënke rek mooy bis la boo xam ne kenn amu ci ñaar wala ñett, ku ne benn nga ci am. Nit koo gis benn képp la am ci bis yi, yeneen bis yépp day ñëw ak a ñëwaat. Da ngay dem ba sonn ca sax. Bis bi nga gën a fonk di ko woote, di ci woo saw nit, di ko yëgle, di ci so, da ngay dem ba xaw a teggi sa loxo wàññi ko. Boo doon def guddeeg bëccëg da ngay dem ba léegi dañ koy yendoo rek, bëccëg gi daal guddi gi daal dañ koo bàyyi. Yaa ngay teggi sa tànk. Loolu kon day wane ne duy bis, yaa ko tuddee bis waaye duy bis, bis benn lay doon, muy bis bi ma wax, bis bi nga xam ne lépp dañ la koy defal, lépp dañ la koy defal. Loole ñu lay defal nag. Waaw sëñ Alaaji, allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah, bismillah.
Yéen rajo bi laa doon déglu.
Waaw.
Li wax ji wax ju rafet la, wax dëgg Yàlla.
Tubaarkalla.
Ñu mën a maam Cheikh Ndiaye mu bokk ci Daaru Asan di sëtt di taalib si Cheikh Aliou.
Maam Cheikh Ndiaye di taalu bi sëñ
Cheikh Aliou Mbacke moom.
Ah, yow kon ci rajo bi nga bokk.
Waaw, di leen xamal ne maam seen waxtaan maa ngi ko déglu bu baax a baax a baax, lu ma rafetlu la.
Alhamdulilah.
Maam ak Fatou moom kenn ku ne wan ko boo xëyee wan ko di seetal. Te loolu mooy maanaam am ñoo xam daanaka seen bakkan dañ ko topp ba nga xam daanaka maanaam wàllu ak dee sax dañ ko ñeme ngir maanaam ñàkk xam.
Jërul ragal de.
Maanaam dañoo war daal. Nga xam kenn ku ci yàgg yàgg la nga jëm.
Ce
Waaw, waaye da wóor seexlu kenn daal ndax Fatou moom yàgg yàgg waaye moom.
Yàlla ji ligne bi neexul dara.
Maa ngi koy rafetlu bu baax daal, wax dëgg Yàlla damaa ko nag, waaye li ngeen wax saa su maa ngi koy déglu, lu ma rafetlu daal, waaw.
Tubaarkalla, jërëjëf sëñ kii.
Su rafetlu nañ ko loolu, jërë ngeen jëf.
Waaw kay, sëñ Alaaji Njaay, waaw kay Njaay, jërëjëf.
Cheikh Ndiaye, maam Cheikh Ndiaye.
Waaw kay, maam Cheikh Ndiaye, jazaakumullah, jërëjëf. Maam Cheikh Ndiaye kon moo doon addu léegi ci antenne bi. Sëñ Alaaji Siise ci xarala gi, sëñ Mbàkke Mouhamad dem ci waxukaay gi. Ñu ngi doon fàttali rek sunu bopp tey fàttali ñuy déglu it benn bis bi nga xam ne ku ci nekk benn nga ci am, du ñaar du ñett, muy bis bi ngay génn àdduna, bis bi sa roog yi di jóge ci saw yaram te dem fa ko Yàlla yebal. Yow nag sa jëmm ji des ci yoxoy nit ñi, ñu lay lëcc lëccee, di la sangaka, di la sàngaka, di la jullee ko suul. Waaw, bis boobu ku ne benn rek nga ci am, du ñaar du ñett. May fàttali saa bopp rek ne bis la bu bépp fonkeel boo fonk nit ki war nga ko woon wan koy mbokkam ci bis boobu, ci teew goo cay teew ak jàpp goo cay jàpp ak wane goo cay wane pas-pas. Waaye amub néew mel ni ku ko seexlu, amub néew laa ne mel ni ku ko seexlu, doo ko nangoo sang, doo ko nangoo laal, buñ koy suul doo dugg ca bàmmeel ya, da ngay taxaw ca àll ba, buñ noppee nga ne ana ñu ko doon sang, di làmb xaalis di joxe. Loolu laa ne ñàkk worma ak ñàkk kóllëre weesuwu ko, weesuwu ko. Te it képp ku koy leble, bis buñ demee ba dala ko fay, da nga rus, say mbokk danañ rus. Kon ku yabu teel a tàmbale léegi di leble loo bëgg la ko fay. Li mat a leble mooy, li mat a leble mooy bis ni ki tey ku may déglu ku ne fexeel ba nga xam nu ñuy suggulee ku faatu, nu ñuy toppatoo ko feebar ba feebar bi gañe ko, nu ñuy lijjanti am néew, nuñ koy sange, nuñ koy sange, waaye nu ñuy defaree yére yi ku am néew, lu nuñ koy sange. Waaye boo fekkee ak julleem nga jàng julli ga ba boo ko bu imaam taxawee fee di wax, buñ kàbbaree la imaam di wax nga man koo wax, na imaam di ñaane nga ñaane noona. Waaye nga fexe ba bis bu la Yàlla yemalee ci sa mbokk muy sukuraat, lañ ñaan ya ñuy jàngal ko sukuraat fekk nga man ko jàngal ko ko. Waaye buñ koy denc, buñ koy sang, buñ koy suul, ñaan yañ koy jàngal nga fexe ba man ko, nga xam ne doo ci yaakaar kenn. Loolu laa ne ku ci nekk war naa fexe bàyyi ko xel ba man koo leble, ndax Yàlla wutal la ñu la ko fay bu ëllëgee. Kon foofii rek loolu mooy.